Calme.
Léegi yaa Seyda, dama bëgg nga jàkkaarloo ak Maya ngeen waxtaan, comme ça ngeen déggoo ci kàddu. Dañ leen déglu.
Maya nag échange.
Li ma bëggoon poser comme question, yaa Zeyda, mooy da nga ne aada, wax diine. Ma ne li nga wax léegi nii aada la wala alxuraan?
Waaw. Déggoo li ma la wax, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Yàlla dafa ni góor ñi ñooy yilif jigéen ñi ba ilaa yawmi diin.
Waaw. Loolu fan la ne ci alxuraan?
Alquran.
La ilaha illallah.
Déggoo li ma, arrijaalu qawwaamuuna.
Nañ leen bàyyi.
Alxuraan dafa am ay aaya, am ay suraat, ci lan
Man la ah xolal, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwaalihim. Dama ne laaj loo bëgg ma wax.
Olof, parce que ñun duñu
Mooy ma
Mais non, non, bàyyi leen jàmm.
Non,
Non, non.
Nañ leen déglu rek.
Mohamed moo ñu tere discuter ci sujet.
Ma wax ko ci olof.
Non.
Waaw, bàyyi ma wax ko.
Yaa Zeyda.
Ma wax ko.
Dama bëgg rek affaire bi leer.
D'accord, ma wax ko.
Waaw.
Yàlla dafa ni góor ñi ñooy féete kaw jigéen ñi.
Waaw. Waaw.
Ci ngëneel goo xam ne maa ko def ci ñoom ñaar.
Waaw. Waaw.
Favoriser góor ci kaw jigéen.
Waaw kay, nañu waxtaan ci loolu.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Yàlla mu ne moo féetalee góor ci kaw.
Waaw.
Féetalee jigéen. Loolu ban féete la?
Ban féete? Maanaam yiir ko.
Bàyyi leen rek ñu waxtaan. Ban féete la?
Maanaam yiir ko.
Waaw.
Maanaam yiir ko.
Waaw.
Yow aywa, kii doo ma ko ñor.
Bàyyi déglu leen. Waxul laa yow tamit, bàyyi leen ko.
Maanaam yiir ko.
Yiir ko.
Yërëm ko.
Yërëm ko.
Di ko wéttali. Boo amee jox ko. Bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góor gi gën ci góor ñi kan la? Dafa ne mooy ki nga xam ne balaa muy lekk jox soxnaam mu lekk.
Yaa ngi ñëw ci sunna de.
Balaa muy naan jox soxnaam mu naan.
Man ci farata bi ba tey laa nekk.
Balaa muy sol jasineer jox soxnaam mu sol jasineer. Maanaam yërëm ko ba nga xam ne ndaw si dootul soxla dara.
Yaa ngi ci sunna bi, yaa Zeyda. Ci farata bi ba tey laa nekk.
Ngëneel boobu la. Sunna ak alxuraan ñoo ànd.
Dama bëgg rek mu leer, yaa ngi ci sunna bi, yaa ngi dem ci sunna bi.
Dama lay dëgër, dama koy dëgëral dama koy dëgëral rek.
Xam nga Affaire yaa ngi dem ci sunna bi.
Waaw, d'accord.
Parce que man dama bëgg rek ñu ñëw ci farata bi. Gis nga, Yàlla li mu wax rek nee na alxuraan li koy findi ala kulli aal mu ngi ci li nga xam ne mooy diggante bind bi rek ak kayit bi. Ala kulli aal, dama bëgg bu ñu nee jigéen góor da ko yilif, Yàlla moo ko wax ci alxuraan.
Dëgg la.
D'accord nañ, mais yilif boobu ban yilif la? Parce que Yàlla nag du waxantu de, te du wax ci ne lu mu wax rek am na lu ko wax.
Noo déggee yilif? Noo déggee yilif yow?
Donc soo waxee ne jigéen dafa war a toog ci wetu jëkkëram, loolu amul ci alxuraan.
Ah.
Jigéen dafa war a toog ci wetu jëkkëram.
Amul.
Amul.
Nañ ko déglu.
Kon wax na.
Benn mbir laa gis ne Yàlla bind nañ ko joxal: restez dans vos foyers.
Ban diina la jàng?
Non, déglu ma.
Waxal aaya bi.
Am na solo.
Waxal aaya bi.
Waxal.
Waxal aaya bi.
Li nga am na solo.
Restez dans vos foyers, loolu liir naa ko ci An-Nisa.
Nga ne?
Liir naa ko ci An-Nisa.
Ban la?
Ci suraat An-Nisa.
Ban la?
Suraat.
Waxal ba dégg.
Waxa ma yeggale la ko wax rek.
Non, bu jël téléphone, non, bu jël téléphone.
Xam nga man duma arab. Yàlla def na ne olof la.
Moom li muy lii ci olof la koy fekkee. Léegi boo leen
Non, xam nga parce que ñun bu ñuy wax ci droit des femmes day am importance aussi. Ñu xool du question de loolu.
Ki ceddo la ba pare Jàng.
Des fois dañuy jël sunna def ko farata amee ñu.
Mais Ma
Loolu il faut mu arrêté.
Li fi wax yëpp alxuraan la nag.
Maya, li ma la wax nii alxuraan la. Ba pare yonent bi dañ koo laajaat jigéen di gën ci jigéen ñi kan la. Mu ne mooy ki nga xam ne saa bu jëkkëram gëstoo gis ko ci wetam mu toog.
Wallahi.
Ki nga xam ne saa bu jëkkëram liggéeyee balaa muy wàcc fekk mu sañse, xoolal.
Moom mu wàcc toog.
Sañse.
Loolu du farata, sunna, loolu amul ci alxuraan.
Bi ci des mu ne mooy ki nga xam ne jëkkëram xaar bu ko jegee xoolal, bu ko jegee Muy xeeñ lu neex, mu ne xayru nisaa.
Amul ci alxuraan, loolu sunna la, amul. Xeeñ lu neex amul ci alxuraan.
Seyda,
Maya, lan mooy sunna?
Wuyul Sofia.
Bu nekkee jamono
Maya, lan mooy sunna?
C'est-à-dire que wala mu nekk ay
Non, lan mooy sunna? Maya, lan mooy sunna yow?
Non mais Maya.
Non, Maya xamul sunna.
Laa ko gën a jàppee sax du sunna.
Non, sànq ba léegi Seyda mi ngi wax mu ne du sunna la. Moom xamul luy sunna sax nag.
Mohamed, Mohamed.
Mais Maya, lan mooy sunna?
Sax sunna.
Mais lan mooy sunna?
Ne du farata.
Fi nga taxaw baax.
Mais Maya, lan mooy sunna?
Waaw, moom la lay expliquer Mouhamed, da ngay déglu.
Non, lan mooy sunna? Na wax luy sunna.
Mais na wax.
Na ko wax, bu ko waxee ma kaala ko de.
Waaw, mi ngi wax doo ko
Na wax sunna.
Suñu déglu rek, dañuy déglu rek.
Waaw, waxal luy sunna.
Dina
Maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat.
Sunna Pour man sunna mooy li nga xam ne du farata te nekk na li ñuy wax bonne pratique.
Maya, ñëwaat.
Déedéet, loolu du sunna.
Waaw, nañ ko
Kon lan mooy sunna? Yow xamoo sunna yow nag.
Daane waa yeggale li nga wax lu am solo la.
Non, loo xamante si yow xamoo, yow jàngoo.
Ay,
D'accord.
Loolu bonne pratique la wax.
Volupté.
Un peu Loo xam ne
Dëgg la.
Volupté du calme.
Indi nañ ko ci alxuraan.
Ay kii.
Te yaay calmé.
Wàccul ci alxuraan.
Waaw.
Te yaay calmé.
Mais sunna la ñu boole ko tënk ko def ko ay xadis nit ñi di ko de génération en génération.
Non, c'est parce que dafa jekku, bàyyi leen ko, daa jekku, yaa Seyda dafa jekku.
Waaw.
Loolu mooy sunna.
Dëgg la.
Loolu mooy sunna.
Mais li ma la wax moom du sunna, farata la.
Non, xam nga lu tax ma ne la du sunna? Soo lu tax ma ne la pour man sunna laa ko gën a jàppee que farata, yaa Zeyda.
Alxuraan laa la wax.
Oh, pour man pour man amul ci alxuraan de.
Damay wax Ñun jigéen ñun.
Alxuraan laa la wax de.
Pour man amul ci alxuraan.
Moo tax moom tudd sax alxuraan ci commencement.
Pour man Pour man amul ci alxuraan de, soxna si.
Balaa ñu naan da ngay tëj débat.
Ci alxuraan yëpp.
Waaw.
Restez dans vos foyers.
Waaw.
Oui.
Man loolu laa ci liir.
Waaw.
Restez dans vos foyers boobu.
Mooy lan?
Restez dans vos foyers.
Mooy def ci kër yi.
Des ci kër gi.
Ah.
Te toog leen ci kër, toog leen ci kër.
Waaw.
Restez chez vous.
Ne veut pas dire n'allez pas travailler.
Comme li ngeen di ne corona bi mu indi, restez chez vous.
Boobu la Alquran wax.
Terewul yaa ngi dem di liggéey.
Extrapolé.
Restez chez vous.
Maya nag yaa ngi foyee sa xel mi de.
Yow.
Ñi liggéey.
Yaa ngi foyee sa xel.
Waaw, mais
Mooy restez chez vous.
C'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas possible, on s'entend plus. Xam nga lan mooy problème bi? Xam nga lan mooy problème bi? Il faut que ñu bàyyi nit ñuy dem au bout de leurs idées. Sinon suñu demee ba fin wu débat ba arrêté, les gens qui nous suivent dañuy jaxasoo. Léegi yaa Seyda moo nekkoon di wax ak Maya.
Maya ay.
Alima mu koy laaj. Donc ñu déglu aussi, c'est important.
Question yi la ñëw.
Nañ leen bàyyi ñoom ñett.
Voilà.
Ñu dégg.
Muy yaa say, non, nee na Alima.
S'il te plaît.
Seyda.
Waaw.
Dañ ne bu fekkente ne alxuraan dani jigéen ñi nañ toog seen biir kër.
Waaw.
Léegi soxna Khadija.
Waaw.
Nan la def ba ëppoon yonent bi alal?
Jërëjëf.
Ba ëpp yonent bi alal?
Oh, macha Allah, ku dégg neex a waxal. Xam nga dafa ne waqar na fii bu yetu ko ne foofu rek laa taxawoon sax leen, waaye am na lu mu ci teg mu ne wala waaye nag wala tabaraja tabarujal jaahiliyatil ula, bu leen génn nag di taxawaalu comme jéeg ju njëkk ji niñ daan def, bàyyi ba tàkkusaan rek ñu sol seen yëre yu seere, takk seen i jànj, daal di génn ci mbedd bi di yëngal góor ñi, di taxawaalu taxawaalu bu ñàkk fayda. Mu ne bu leen def loolu. Waaye soo amee sa magasin boo xam ne war nga xëy dem liggéey, demal dama liggéeyi. Boo amee sa liggéey, nga jàng Sophie ba am say diplôme, wala toog ci sa bureau jiite ay góor ñu lay fay, yaa xam ministre nga, yaa xam di demal def ko. Mais l'essentiel que na nga respecté norme l'islam yi. Kon l'islam tëjul jigéen pour mu bañ a liggéey. Nee na saxal.
Kon kay du toog leen seen kër kese.
Nee na toogal. Xolal, nee na toogal. Waaye suy génn, buy génn da nga génn ci lu layam.
Kon waxuñu toog
Bàyyi leen jàmm.
Benn yoon jigéen.
Bàyyi leen jàmm.
Parce que yow xamoo sax luy sunna. Yow waroo.
Sofia li muy xëy di liggéey moo tax.
Yow xamoo Yow waroo.
Yaa Seyda. Yaa Seyda.
Yow laa ko posé.
Yaa Seyda.
Fu mu nekk nii wala.
Yaa Seyda.
On va laisser le soin à Sophie moom.
En fait, dama laa déglu religieusement sax.
Sophie, waaw.
Macha Allah.
Parce que dafa am loo xamante ni kenn mënu ko fi dindi muy diine. C'est-à-dire da nga ñëw ci aspect bu am importance.
Waaw.
Mooy fi nga xam ne gis nga, foog naa Yàlla moo ni borom xel yi laay waxal.
Yaa ulul Dëgg la.
Ne iqra nañu ñu jàngi. Donc li Maya wax, c'est-à-dire Yàlla dafa am kàddu yoo xam ne daf ñu koy jox nii ba pare il nous demande à les analyser profondément.
Dëgg la, dëgg la, dëgg
Tey boo ma ñëwee ci rôle jigéen ne ma dafa war a toog ci weru këram kii, man dama koy jàngatee ne Yàlla déjà ñun rek daf ñu defal faveur, maanaam buur bi ñun la d'abord.
Dëgg la.
Maanaam contraire li ñii di def tey la.
Dëgg la.
Mooy ne kon yaa Sayda, su ma neexee man ci sama jàngat profondément, ma ne ñun ñoo waroon toog, góor yi dem dugg ka dem uti ji, indil ñu ñu nekk ci kër yi.
Loolu la Yàlla wax.
Yaa Sayda, les rôles ont changé ci point boobu.
D'accord.
Loolu la Yàlla wax et j'aimerais que ñu taxaw ci.
Dëgg la.
Yaa Sayda, ci sàkk bi Yàlla di sàkk góor ak jigéen, dafa tibb ci faaru càmmoñu góor.
Sophie, Doguma la, mais yaa Seyda, li mu eggali sànq, li mu mujjee eggali, wax na ni waxuñu ñu toog suñu kër yi kese.
Waaw, maa ngi ñëw.
Suñu kër yi.
Dama bu
Ci après ma yeggale.
Ak lii ak lii.
Waaw, dama doon ñëw ci point ak point ak moom ne ba may bañ ñu réer. Xam nga télé la ñu ne. Gars yi dañuy dégg nga ne toog leen, dañ doon wax jigéen ñi toog seen kër rek, ñu foog ni genre toog bi père di wax nga. Man sa toog yow dama koo jàng profondément. Sa toog, xam nga kay toog sañ sa ba jekk def parfum, borom këram uti ñëw indi ko, kooku ab buur la.
Dëgg la.
Kon Yàlla def na buur jigéen démb lay soogay ñëw.
Ak ay dëgg.
Yaa Sayda, bi ñuy sàkk góor ak jigéen, dañoo tibb ci faaru càmmoñu, loolu la noonu. Góor sàkk jigéen.
Waaw.
Maanaam foofu man maa ngi koy analyser neneen. Foofu Yàlla wane na ni góor mooy mottali jigéen.
Nga baal ma sax.
Ci góor la ñu tibb.
Nga baal ma sax, loolu moom dañ koy nettali histoire yi nii rek. Mais loolu nekkul loo xam ne.
Wérul.
Waaw.
Wérul,
Yàlla dafa sàkk góor, sàkk jigéen.
Waa léegi mën naa ci basé wu. Vu que généralement loolu la ñuy wax pour man sama argument. Ci loolu ñu wax laay basé wu pour wax ne l'homme complète la femme. Te complémentarité boobu, boo ne prendre le dessus, yaa Sayda, damay jàpp ne Yàlla dafa jàpp rek ne àdduna loo gis day am kilifteef. Mu ne la ci couple.
Dëgg la.
Jël naa góor jiital ko.
Wallaay dëgg.
Ñu demaat ba ci biir, yaa Sayda, alxuraan. Seeni obligation ñoom ñëpp ñëw. Question bi ma lay posé mooy kii parmi eux ci suñu époque bii mooy respecter obligation am te bañ a figé wu toujours ci li ñu Yàlla sant ñun? Yaa Sayda, foofu laa la doon wax.
Leeralaat ko.
Mooy jamono jii ñu toll. Da nga wax ma ne la diine dafa ñëw jël góor ci couple, ni ko yow yaay jiite, parce que loo gis diine jiite ji, diine jiital na, mais pare tamit teg ko ay obligation yu dul jeex nag.
Dëgg la.
Diine laay wax de. Teg ko obligation yu dul jeex. Yi ci gën a ndaw rek mooy sàmm yi ñuy wax. Sàmm boobu rek buñ ko defoon tey duñ fi débat ay wëjug peccorgo belle-mère. Vrai ou faux?
Dëgg la.
Kon nag parmi eux, combien ñooy suivre l'islam?
Macha Allah, nga wax lu am solo loo xam ni vraiment lu neex a dégg la. Gis nga, dafa am loo xam ne moom la Yàlla wax ni nii laa bëgg ngeen mel. Mu des est-ce que suñuy góor mel nañu noonu? Looloo tax sax ñenn ñi nga xam ni dañuy défendre yenn causes yi dañuy soroxlu ci jaar foofu, parce que li Prosper wax nii, Moom bu dee 10 góor la, benn moo ko ciy def. Dañuy waxante dëgg rek, Sénégal la ñu nekk, xam nañu li fi nekk may. Tey boo ñëwoon di bëgg a xeex diine, exemple ci ji mën nga ko jaare foofu, parce que da ngay gis ni góor ñi ñu ci bari lijjantiwuñu sax loolu. Parce que bu ñu lijjanti woon loolu, kon jigéen bi du génn naan damay dem liggéey. Day toog, parce que ku góor ki moom la Yàlla sas lépp pour mu indi ko. Nee naa la xorom, koo xam ne la xorom bul ko jënd kay, teggi na la lépp.
Daguma la yaa Seyda, su ma jógee ci protection bi, ma waddaat ci humilité. Kon maanaam protection raté nañ ko foofu ci diine.
Am na ñennat.
Waaw, non, ñenn ñi.
Du ñëpp.
Raté nañ ko ci diine. Moo waral tey ñu toog fi di débat belle famille, ndax sa jabar boo ko protégé woon ni Rasulilaay doon protégé soxnaam, kenn du ñëw. Ma ñëwaat ci humilité. Rasulillah, Aïcha na mu daan sëggee di ko boot, muy nekk ci bànneexam, maanaam moom sax da daan dem ak diplomatie. Maa ngi daan dégg wér na wér a wérul ni mu daan sëggee pour Aïcha doon seetaan li ñuy wax ci ñun jamono ji sabar. Defu ko woon pour mu moy Yàlla, daf ko defoon pour xamal ko ne lii nga bëgg amalu la benn njëriñu àdduna. Mais ñëwul rek ne ko sabar bi bu fi génn, amoo droit dem seetaan sabar. Dafa sëgg dégloolu ko ba pare. Diplomatie boobu ak humilité boobu, yaa Sayda, ñaata góor nga gisaat tey ñu koy?
Loolu mooy modeste bi nekkoon ci moom. Xam ni moom yonent la ak li nekk ci moom ni mu diisee. Mu gis ni soxna si mu takk xale la, donte am na diina, muy Sayyidatuna Aïcha. Mu gis ni dafa soxla yëfu xale. Mu gis ni mi ngi am xemem pour seetaan ñee nekk fee di tàccoog yooyu. Mu daal di sëgg, kooku yéeg, Aïcha yéeg, soxna yonent bi sallallahu yéeg, yonent bi jóg bàyyi ko mu seetaan ba doyal, mu doog koo wàccee. Rawante sax def na ko ak moom, rawante. Rawante pour wan la modeste yonent bi sallallahu alayhi. Li ngay wax dafa am solo, parce que yaa ngi wane l'islam favor bi ni mu favoriser jigéen.
Exact.
Nga xam ne tey ñun jooyuñu dara, namuñu dara, mu des nag tey suñuy góor, est-ce que dund nañu loolu wala dund ko? Foofu la question bi nekk.
Seyda, boo daanelee, il est presque 2 heures du matin te dañuy dem ñun ñëpp préparé ji xëdd. 22 heures ba léegi ñu ngi toog di waxtaan. Safi, ñu def dernier tour de table rek, ñu bàyyi kenn koy dem xëdd. Maya wax na ba xiif, Prosper idem, ñun ñu fi toog ñëpp
Ma nga yëngal bopp rek. Xam nga féministe boo xam ne dañ koy duut baaraam yenn saay, su bëggee tontu mënut a tontu, xol bi day jóg. Moo ko dal fi mu toll nii. Ma ngay si ko Mouhamed wax mooy problème am fi mu toll nii. Mais daan ci ñëwaat ci, dinañ ñëwaat ci débat bu gën a profond, parce que féminisme, gis nañ ni instant yi ñu bëri dañ koy prôné te xale yu góor yi d'accord uñ ko, et ça nous amène beaucoup de problèmes, même nous en tant que femmes. Loolu yëpp daañ ci ñëwaat, dinañ ci wax. Waaw, mais am na ñoo xam ne, mais am na ñoo am féministe boo xam ne dafa extrême. Mais c'était contre la violence. Waaw, mais jigéen ñëpp ay jóg pour loolu.
Un concept boo ko jëlee ci dëkk di ko indi ci beneen dëkk, da nga koy adapté aux réalités de dëkk bi nga nekk. Man, Maya n'est pas plus féministe que moi. Mi ngi nii, ñooy ànd tout le temps.
On va revenir ci loolu.
Mais il faut adapter féminisme bi ñuy jëlee en Europe, indi ko Sénégal, ñu adapté ko ak suñu réalité socio-économique ak religieuse.
Door boobu sax dañ ci def débat, ndax l'islam am na fu mu waxee jigéen bu defee lu noonu na nga ko tàpp tàpp.
Ayca, dinañ ci ñëwaat.
Loolu kaa la.
Léegi xam nga nan la ñuy def? Xam naa instant yi
Ban xeetu dóor?
Wallaay jigéen.
Ba débat bi ñëw.
Da ngay dóor.
Non, wax ñu fii rek comme
Dóor dóor la Alima
Bàyyi ba débat bi ñëw, ma wax la dëgg, sampal débat bi ci wécc bi.
Waaw, léegi xam nga nan la ñuy def dimanche prochain.
Waaw, dóor
Alima, bu yaa Seyda eggali woon wax la la ñu koy dóoree, da nga ne bon, ban dóor? Maanaam dóor, xoolal.
Ay yow moom, yow tu es là pour faire le procès des hommes. Sa question réponse beeg Seyda bi yëpp. Yéen yow nga déglu ko attentivement, parce que li ñuy wax arrangé na leen.
Man dama doon échange ak
Bien sûr.
C'est ça en fait, et c'est malheureux.